Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: وما بكم من نعمة فمن الله. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن ترسم خطاهم بإحسان إلى يوم الدين. سادتنا الأجلاء، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, mbokk Yàlla, ñu ngi tàmbalee suñu wax ci turu suñu Boroom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waamee xéewal ci suñu yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu alxalifa al aam li taifa al janabiya, Baye Sëriñ Alxasan Seck, xafidahu llah wa raa. Di ko nuyu nuyoo boo xamee ni moom la ñuy bàyyeeg nuyoo bi mu jottali ko xalifa généraux yi ci réew mi yépp ak ci àdduna bi. Di nuyu monsieur le président de la République Macky Sall, son excellence, di ko ñaanal Yàlla ndénkaan li ko Yàlla dénk ci réew mi, Yàlla na ko ko Yàlla wattul. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di ñaanal suñu wayjur yi dawlu, di nuyu ñépp ñi nga xam ne ñi ngi seetaan thiénabatv.com, kàddu gi di bawoo fii ci Thiénaba Seck. Di nuyu tamit suñu magi bopp, Sëriñ Xalifa Sarr, di wayjuru directeur Alfahim Sarr, ak ñëpp ñi nga xamee ni ñi ngi bokk ci liggéey bi ci Thiénaba TV. Di ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñuy tudde Fi Rihaabil Ilmi, muy ëttu xam-xam, ngeen ci ànd ak seen mbokk ci Yàlla Mame Bocar Cissé. Mbokk yi, mbokk Yàlla, ñu ngi tàmbalee suñuy wax ci tur suñ Borom comme niñ ko waxee. Fas yéene tey ji, incha Allahu taala, indi leen benn tomb ci seen thème boobu wala ci seen émission boobu ñu tuddee ëttu xam-xam, ngeen koy seetaan Thiénaba TV. Tomb tey bi mooy al adabu ma Allahi subhanahu wa taala. Al adabu ma Allahi subhanahu wa taala mooy thème bi ñuy tàmbalee suñu émission bi, incha Allah. Ca mooy teggi ni ñu war a am suñ diggante ak suñ Boroom subhanahu wa taala. Baatu adab, suñ ko dee wax, mooy loo xamee ni day ànd ak comportement, melokaan boo xamee ni jikko moo koy lal, muy bawoo ci nit. Bàyyi ma yi sax am na ci ñoom bàyyi ma yoo xamee ni boo leen gisee xam ni am nañu yar, am nañu teggin, am nañu orma. Am bàyyi ma yoo xam ni dañoo offensif, dañoo mën a songe. Am bàyyi ma yoo xam ni dañoo woyof. Am bàyyi ma yoo xam ni dañoo am xamaasa, mooy maanaam am ak yëngatu. Am bàyyi ma yoo xam ni dañoo dal tekkeeral. Noonu it la ko Yàlla defee ci nit, mooy orma, yar ak teggin. Kon buñ nee teggin mooy benn melokaan, benn jikko buy nekk ci nit, boo xamee ni day wane ay jikkoom, di wane ay melokaanam, di wane lenn ci ay waxinam wala ay jëfinam, wala nga ni mën naa génn ci wax, mën naa génn ci teggin, mën naa génn it ci safurla, mën naa génn ci wax, mën naa génn ci jëf, mën naa génn it ci melokaan. Loolu ñuy tudde al adab. Adab ci la ñuy génn it, ci la ñuy xàmmee loolu ñuy tudde at tarbiya, muy yar boo xamee ni day fés génn ci ruuxu nit. Ñu ni nit dañoo yar ruuxam, mu nekk nit koo xam ni ku am teggin la, ku am yar la, ku ami teggin la, ku ami orma la. Ñu ni ku am tarbiya la, maanaam ku ñu defar la, defar ruuxam, defar bakkenam, defar xolam. Yooyu yëpp day dugg ci baatu teggin. Buñ nee nag al adab ma Allah, Allah mooy lafzul jalal, muy tur yi gën a màgg ci tur Yàlla subhanahu wa taala. Kon bu ñu tuddee baatu teggin, tudd Yàlla subhanahu wa taala, danañ ca dégg ni kon jëflante la wala melokaan la.
Wala comportement la bu nit ki war a am digganteem ak Allahu subhanahu wa taala, mooy Yàlla mi nga xam ni moo bind mbindeef yi moom ñëpp. Ci it teggin sàkku nañ ko ci fépp nag ak ci ñëpp. Boo demee ci aalamul jinn, monde des jinn, maanaam fi jinne yi nekk, ñoom dañ fay soxla teggin. Boo demee ci aalamul ins, muy fi nit ñi nekk, nit ñi li ñu dund seen biir, dañu fay soxla teggin. Aalamul malaayika, ñoom noonu sax la leen Yàlla binde, ndax dañoo am teggin. Aalamul nabataat am na fa. Aalamul xayawaanaat, mooy fi àdduna yi, fi bàyyi may nekk, am na fa. Kon teggin jooju, kon dañoo xam ne shay'un daruri, lu nécessité la wala lu nécessaire la, mënta ñàkk ci nit, mënta ñàkk ci mbindeef, waaye rawatina ci nit. Léegi nag ñu ni al adab ma Allah, teggin nit ki am yi war a nit ki war a am digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Bu fekkee nit dafay am teggin digganteem ak moroomu nitam, ñu ba tax ñu naan ko da nga dafa ami teggin, dafa am yar, ami teggin. Keneen ki am sofaan bi, ñu ne ko war ngaa am yar, war ngaa ami teggin. Wala ñuy jàngale ni nit ki dafa war a am ay yar, dafa war a am ab yar, ami teggin, muy melokaan woo xamee ni day wane ab yar ak suufe ak toroxlu digganteem ak ki muy jëflanteel, digganteem ak ki muy bokkal di dund ci société bi. Bu fekkee yell na ci nit ak nit, kon diggante nit ak suñ Boroom subhanahu wa taala foofu la gën a yelle. Bu ni al adab ma Allah, teggin nit ki war a am digganteem ak boroomam, bëgg nañ koo séddale ci juróom-benni teggin wala juróom-benni mbir, insha Allahu taala. Ginnaaw xamle leen mooy teggin, danañ lim lenn ci teggin yi, insha Allahu taala, juróom-benni mbir yoo xamee ni day wane teggin ku nit ki war a am, yar bu nit ki war a am digganteem ak boroomam subhanahu wa taala, ndax loolu mooy nekk nuqtatul intilaq ci ubudiyam, point de départ fi nit ki tàmbalee ci digganteem ak boroomam ba mën koo jaamu. La koy lal mooy ay teggin, la koy lal mooy juróom-benni teggin yi nga xamee ni moom laa bëgg a indi, incha Allah. Bu ko defee loolu dana nekk lu mel ni laytaayu émission bi ñu dooraat ak yéen, incha Allah. War koo dem ñi nag suñu jógee ci teggin yi ñu war a am diggante ak suñu borom, beneen yoon danañ ñëw ci teggin yi nga xam ne moom la ñu war a am digganteem ak téere bi Yàlla bi, incha Allah, ak teggin yi war a am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teggin yi war a am diggante ñun ak nit ak nit. Noonu lañ ko bëgg a séddale, incha Allah. Bu ko defee kon seen émission bi ñu tuddee Ëttu Xam-xam dooraat nañ ko ak yéen, incha Allahu taala, muy tàmbali 21 heures ba 22 heures, ngeen ci ànd ak seen yokku ci Yàlla moom Bokar Cissé ci Thiénaba TV. Mbokk yi, mbokk Yàlla, danañ wax ni nit ki dafa war a xool teggin bi njëkk digganteem ak boroomam subhanahu wa taala, ginnaaw bi mu i'tiraafe, nangu ni Yàllaa ko moom, moo ko sàkk, mooy boroomam, moo ko indi ci kaw suuf. Teggin ba njëkk nit ki war koo sàmmonte digganteem ak boroomam, yar ba mu war a am digganteem ak boroomam, ba ca njëkk mooy an yandura fi niamillahi alayhi subhanahu wa taala. Mooy teggin ba mu bëri njëkk mooy mu xool xéewal yi ko Yàlla defal. Xéewal yooyu, bu fekkee gis na ko, muy xéewal yu yaatu yoo xamee ni Yàlla defal na ko yeneen mbindeef, naam, waaye nit la ci gën a fésal. Wa laqad karramna bani Adam wa xamalnahum fi lbarri walbaxr wa razaqnahum min altayibat wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Yàlla nee na subhanahu wa taala, man maa teral doomu Aadama, man maa teral doomu Aadama. Kon doomu Aadama li mu war a njëkk a seet, xool, mooy teraanga jooju ko Yàlla defal, mooy ni'matul ixtiyaar yi wala ni'matul ijaad, mooy teraanga ji ca njëkk nit ki war koo xool ba tax mu war a ormal Yàlla subhanahu wa taala, mooy Yàlla amal gim ko amal, créé ko, créé yeneen mbindeef, mu ñu leen tudde ay bàyyima yii, ñu leen tudde ay jamaadaat, ay dund yi nga xam ni dundul. Yaa ngi dégg, xeer yi, montagne yi, doj yi, yi nga xamee ne day dund, an nabataat, gàncax yi, yaa ngi dégg, am yi ñu tudde alxayawanaat, bàyyima yi, yooyu yëpp nekk ak moom ci univers bi, nekk ak moom ci àdduna. Yàlla jukki ca doomu Aadama, jox ko responsabilité bu gën a mag, muy al amaana, mooy jox ko responsabilité géej gi ak jéeri ji, dénk ko ba sax la ca kaw, lenn li nga xam ne aju na ca kaw. Doomu Aadama am xam-xamu man faa dem, mën a wax lu nekk ca jant ba, Mën a wax lu nekk ca weer wa, mën a wax li tiim nit ci kaw lan ak lan a fa nekk, ba man faa envoyé loolu ñu tuddee ay mbir yoo xam ne day dellu ci xam-xam, ba tax nga mën a jàkkaarloog man, nga xam ne ay satellite la, doomu aadama mën ko fa envoyé. Yooyu yëpp mën a dox ci kaw, di fa dox ay mission, di fa liggéey ay liggéeyam, boole koog responsabilité bi ci suuf. Kon amal googu Yàlla doo amal doomu aadama, dénk ko responsabilité yi gën a mag, mooy responsabilité lépp lu aju ci géej ak jéeri. Loolu ni'ma bu rëy la. Kon doomu aadama bi, cër bi mu war a jox, njëkk a jox Yàlla, orma bi mooy mu xool ca loola. Ndax Yàlla nee na ndénkaane bi gën a foor muy al aql, muy ay xel, maa ko jox doomu aadama, maa ko jox bàyyi ma yi, responsabilité jéeri ji. Ma ni asamaan jëlal, mu ni attanuma. Ma ni suuf jëlal, mu ni attanuma. Ma ni bàyyi may jël leen, ñu ni ñun attanuñ ko. Muy al amaana, muy al aql, muy xel. Ca xel mooy taawu àdduna pour mën koo yor. Doomu aadama ni Yàlla jox ma, mu ni innahu kaana zaluman jahula. Doomu aadama ku mën a tooñ la, waaye ku réer la. Comme nangu naa jël responsabilité lépp lu nekk ci jéeri jéeg géej gi, mu yor ko, ar risala allati tursal ila al insaniya, mission bi war a jëm ci doomu aadama, mission bi war a jëm ci jinne gi yépp, doomu aadama ni jox ma. Mu ni kon yanu la lu rëy rëy. Léegi xéewal googu Yàlla teg ci doomu aadama, teg ko ci loxoom, xéewal gënu kaa rëy, ca mooy xel, ca mooy lan al amaana, ca mooy kóolute gi, ndénkaan li gën a foor. Doomu aadama loolu bu ko xoolee, xool gi mu war a xool xéewal googu, loolu mooy orma bi mu war a njëkk a jox boromam. Bés bu xoolee xéewal googu ne xelam moo ko may, wala kattanam moo ko may, wala xam-xamam moo ko may, wala technique am moo ko may, wala beneen mbindeef moo ko may wëlif Yàlla, kooku mi ngi weddi xéewal gi, mi ngi ñàkkal orma boromam subhanahu wa taala. Kon doomu aadama dafa war a njëkk a xool xéewal googu ko Yàlla tànnal, xéewal gi nga xam ni buñ ko doon natt du xam nu mu toll. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Ci xéewal googu Yàlla dooriwul foofu, waaye doore na sax ci bi mu jafe doomu aadama muy sperme, muy nutfa, toqantalu maniyu. Yàlla jël ko ndëxëñ ko ci biiru yaay, fu ñuy wax ruxumu yaay, mu denc ko fa ay jamono ba mu mat 9 weer, Yàlla doo koo génne, doomu aadama mat nit, daal di juddu ci yombalalu Yàlla. Yàlla di ko tette, di ko tette, di ko tette ba mu àgg ci war a am xel, mu dénk ko xel, mu koy tette, di ko tette ba mu war a àgg ci loolu ñuy wax ndaw, xel mi ñëw, Yàlla doo ko jox responsabilité bi, ni ko nag lépp lu aju ci luy doxal àdduna yow laa ko dénk. Kon orma bi ñu war a njëkk a jox Yàlla, teggin yi ñu war a njëkk a jox suñ diggante ak suñ boroom, teggini xam ak xool xéewal googu Yàlla dénk doomu aadama. Bu ñu delloo ci Alquranul Karim, Yàlla wax na ni surat Nahl ay 53: wa in tauddu ni'mat wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bépp xéewal rek bu ngeen am rek, Yàlla mu ni man maa leen ko jox. Beneen ba, Allah subhanahu wa taala wax ni ci surat Nahl aya 18: audu billahi min ashaitan rajim, wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Bu ngeen doon lim xéewal yi leen Yàlla defal, du ngeen ko mën a takk. Xéewal yi leen Yàlla defal, su ngeen ko doon lim, du ngeen mën a takk. Waaye xéewal yooyu yëpp, benn par benn, doomu aadama da ca war a xool pour mën a sant Yàlla. Mbokk yi, dinaa la jox xéewal bu gën a jege, mooy xoolal sa gët yii ngay gisee. Yàlla dénk la ay bët, xañ ko ñu bari, ñooñu ñu leen di tuddee gumba wala silmaxa, yow nga tudd njàccaar. Xoolal, ngay xëy di gis sa doom, mu neex lool. Ngay xëy di gis sa soxna, mu neex lool. Ngay xëy di gis say am di jàmm, mu neex lool. Ngay xëy di gis sa wayjur, mu neex lool. Ngay xëy di doxi say soxla ci sa gëti bopp, kenn gungewu la, kenn yóbbuwu la. Ngay dox sa soxla fu la neex nga dem, famshu fi manakibiha, fu nekk nga jëm fa ci kaw suuf, kenn gungewu la, kenn yóbbuwu la, kenn wommatu la. Xéewalu bët boobu, est-ce que bu ñu xëyoon indi la facture, comme niñ lay indi la facture ndox wala ñu lay indil facture courant, est-ce que bis du ñëw ñu coupé la? Xéewal googu rek, Allah subhanahu wa taala mu ni suñ ko doon lim, suñ doon natt xéewalu bët di gis, mënuñoo fay Yàlla. Xéewalu dégg, ngay dégg sa doom di wax, ngay dégg communication boo bëgg, koo mën a wax, koo bëgg a waxtaanal, waxtaan ak moom, du am benn problème. Nga koy wax mu lay dégg, muy wax ngay dégg. Xéewal googu bu ñu xëyoon indil la facture ni la li nga déglu ci at mi wala li nga déglu ci weeru moo toll nii, kon boo moytul ñu baree bari danañ leen couper seenu dégg, waaye Yàlla bàyyee la ko, defal la ko gratuite. Beneen bi, Xéewalu xel, wax naa ko léegi, nga am xam-xam, di jëfandikoo sa xel, mën a toog ak nit ñi, kenn beru la, boolewuñ la ci dof yi, ngeen baal ma, boolewuñ la ci ñi nga xam ne dañ leen a ber, bal fu ñuy réunion, fu ñuy waxtaan, dañuy soxla sa xalaat, ndax da nga ànd ak xel. Xéewalu xel boo ko doon natt, bu ñu la doon jox facture, boo metul ñu coupé la. Mbokk yi, xéewali tànk, bari na ñoo xam ni mënuñoo dox, amoon ni soxla, ami aajo comme yow, waaye mënuñoo dem fenn, ña nga toog. Yàlla jox la xéewalu tànk, ngay dox di dem fu la neex. Xéewal sax jox lay tànk, ngay dawal di dem fu la neex. Ba tey jotugoo facture dox bi nga dox ci kaw suuf. Mbokk yi, xéewalu làmmiñ, ngay wax sa soxla, di ci faj say soxla. Allahu bàyyi la ak loolu subhanahu wa taala, ngay communiquer nu la neexe, dara baarewu la. Xéewal googu bu ñu xëyoon indil la facture ni la li nga wax ci semaine bi, facture baa ngi nii, kon boo moytul di nga mujj nekk ki ñuy tudde muuma. Waaye xéewal yooyu yépp, Yàlla ubbil la bët yi ngay gis, ubbil la nopp yi ngay dégg, ubbil la loxo yi ngay laal li nga bëgg, di jël li nga bëgg, ubbil la tànk yi ngay dox jëm fu la neex, ubbil la sam xel ngay xalaat. Muy xéewal yu baree bari yoo xam ni Yàlla mu ni: "Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha." Kon al i'tiraaf bi hadihi niam, nangu xéewal googu Yàlla defal la ko doomu aadama. Kon loolu bokk na ci première orma suñu digganteeg suñu Boroom subhanahu wa taala. Kon mooy ba ca njëkk. Kon ba njëkk ci teggi ni ñu war a am suñu digganteeg suñu Boroom, bokk na ca mooy ñu nangu xéewal, ñu xalaat ak di xool ak di gis xéewal yi ñu Yàlla defal. Bu ko defee la cay war, jaamu Yàlla ga ca war, ginnaaw bi ñu nangu xéewal yooyu, mooy ñu sante ko Yàlla. "Fadkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun." Yàlla mu ne tudd leen ma nag, fàttaliku leen ma, waaye nag na ngeen ma sant ci xéewal yi ma leen defal. Kon première orma, première teggin bi war a dox suñ diggante ak suñu Yàlla, suñ Boroom Allahu subhanahu wa taala, mooy ñu xool ak nangu xéewal yi ñu Yàlla defal ca mënuñu ko lim, boole kook sant ko ca. Ñaareel ba, maarifa muraqabatullahi subhanahu wa taala wa xifdihi. Loolu dafa bokk ci orma bi, teggin yi ñu war a jox suñ Boroom, mooy ñuy xool di bàyyi xel saytu gi ñu Yàlla di saytu, wattu gi ñu Yàlla di wattu, bàyyi xel gi ñu Yàlla di bàyyi xel, di ñu muraqaba, mooy surveiller bi ñu Yàlla surveiller. Nañu dellu ci Alquranul Karim. Audu billahi min alshaytan rajim. Inna alaykum la xaafidin kiraman katibin. Inna alaykum la xaafidin kiraman katibin. Yàlla nee na boole naa leen nag, waxuma la sax sama kaaraange, sama wattu ci yéen, sama riqaaba, saytu gi ma leen di saytu, ni ma leen di surveiller, di leen xool, sama bët bi teggeekuwul ci yéen. Noonu laa leen boole ñu leen yeneen mbindeef yi ñu leen di aar. Kon ñaara gi foofu, Yàlla surveiller gi mu lay surveiller. Xoola kenn ci ñun, bu ko Yàlla joxoon ay xari bali bali yu rafet, nga xam ni bu xëyee mën naa jaay njëgu 2 millions, njëgu 3 millions, faj ci aajooy at, ca mi ngi toog fi mu toog. Yàlla defal ko xéewal googu. Kooku nan lay saytoo juróom googu? Saytu bu baax. Yàlla nu raw noonu la lay saytoo, di la surveiller, di la xool bu baax. Wala Yàlla bàyyi woon ak sa bopp, seytaane yi jëflanteeg yow, jinne yi jëflanteeg yow, nawaamiis yi jëflanteeg yow, rawxaan yu bon yi jëflanteeg yow, waaye moom bëtam bi mi ngi tegu ci yow. Kon ñaar nga war a doxee, mooy xool kooku lay bàyyi xel, nga moytoo di ko moy, moytoo def bàkkaar, ndax mi ngi lay bàyyi xel, mi ngi lay gis. Waaye tamit wattu gim lay wattu ci seytaane yeeg mbindeef yu bon yi nga xamee ni mënoo leen a gis, ca ñoom ñi ngi lay gis, Yàlla aar la. Kon ñaareelu orma bi mooy nga jox Yàlla orma. Teggin yi ngay ñëwee mooy tegginu bàyyi xel ni Yàlla moomu mi ngi lay bàyyi xel. Bu ko defee la war sa digganteeg moom ca foofa mooy nga sori lépp looy xam ni day dellu ci mooy Yàlla, almaasiya. Feeg yaa ngi bàyyi xel ar riqaab al ilahiya, mooy bàyyi xel gi la Yàlla bàyyi xel. Boo ko dee bàyyi xel, yow da ngay dox ci taa, daw maasiya, maanaam da ngay dox ci topp Yàlla foo toll subhanahu wa taala. Lépp luy mooy Yàlla da nga koy moytu. Kooku mooy ñaareel ba. Moo tax jullit war a xool bu baax a baax xolam, xelam, xalaatam, ay yëg-yëgam, mu bàyyi xel, mu delloo ko ci am na ku koy wattu, am na ku koy xool, am na ku koy surveiller, mooy Allahu subhanahu wa taala. Bu ko defee nag mu am kersa nag, Digganteem ak boromam. Am kersa daa baax lool. Am kersa sa diggante ak sa borom. Ndax boo nekkoon ak sab sëriñ, di nga am kersa def yenn yi mu koy dégg wala mu koy gis. Kon noonu ngay amee kersa jamono ji nga toogee sab sëriñ, wala jamono ji nga toogee ki nga gën a ormaal, moo xam sa baay la wala sa yaay la. Rusa wax ci moom lu rafet, rusa wax ci kanamam lu rafetul, rusa jëf ci kanamam lu rafetul. Ndax gis gim lay gis, ndax jàkkaarloog gim lay jàkkaarloog yow, nu raw noonu, nu gën a yaatoo noonu, nu gën a réye noonu, noonu nga war a am kersa ci diggante ak sa borom bi nga xam ni chaque jour mi ngi lay muraqaba, mi ngi lay bàyyi xel, bëtam baa ngi tege ci yow. Bu ko defee nga am kersa sa diggante ak sa borom. Ci lan? Ruus naa mooy Yàlla, ruus naa def bàkkaar, ndax xam naa ne fu ma nekk Yàlla may gis. Maa ngi ci waxtaan ak ndongo yi léegi ca daara ja, xale yi, man leen suñu diggante ak yéen du jàngal leen alquran kese, du jox leen xam-xamu sharia kese, waaye suñu diggante ak yéen mooy ngeen fexe ba yëg Yàlla. Loolu moo ñu war. Échoué bu ñu échoué ci loolu ba yëgu leen Yàlla fi ngeen toll, yar bi ñu waajur yi dénk ci yéen matatul. Ma nettali xale yi benn mbir, ay ndongo yoo xamee ne ay xale yu jàng ba mokkal alquran, seen waajur saytu leen, xam ni teggin yi Yàlla bëgg ci ñoom, bëgg na lu ëpp solo daal li nekk ci xale yi, mu yebal leen pour ñu wuti xam-xam. Bi xale yi di dem di génn pour wuti xam-xam, mu woo leen ñëw, mu ni tàllal leen ma ñaanal leen, te dénk leen i baat. Ma dénk leen i baat. Njaboot gi ndeysaan dékk seeni loxo, cay déglu ci seeni xel. Mu leen saay doom, ñu ni ko ah, mu ne yéen jàng ngeen alxuraan ba Yàlla may leen, fer ngeen ci ijji. Lam ci jublu woon fer ngeen ci ijji mooy man ngeen ko, man ngeen a tari alxuraan, man ngeen a tari kaamil bi, waaye am na lu des. Li ci biir alxuraan laa bëgg ngeen wuti ko, mooy ilmu sharia. Waaye nag comme que yéen a ngi koy wuti, maa ngi leen di dénk ñaar, mooy bàyyi leen xel baat bii ma leen di dénk, ca ngeen saxoo ko muy seen yóbbal. Ñaar muy attaqwa ak arriqaaba al ilahiya. Ca fu ngeen toll seen yóbbal ne nekk lan? Allahu yaraana, ne nekk seen slogan. Waaw, maa ngi leen dénk ragal Yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ. Ñaareel ba, bàyyi leen xel ne fu ngeen nekk Yàlla ngi leen di riqaaba, Yàlla ngi leen di surveiller, Yàlla ngi leen di gis. Li ma leen dénk daal muy seenu bàkk ci yoonu wuti xam-xam bii mooy allahu yaraana. Xam nga xale da ngay am looy def ci moom, nga xam ni chaque jour loolu day ànd ak moom. Loolu laa xale yi man leen bàyyi leen xel kalimatu allahu yaraana, Yàlla ak ñuy gis. Ma nettali leen man leen ndongo yooyu bi ñuy génn di jàngi di wuti xam-xam, ñu dem ba ca àll ba xiif, ubbi seeni saak, génn cere ja ca nekkoon, xëpp ca ñoom tuddati tuuti, ngeen baal ma, tuuti suukar, daal di lekk ba suur ndeysaan. Ñu dem ba ca yarag ñu xiifaat lekkaat, cere ja dem ba jeex. Ñu continuer dem seeni yoon xiifaat, bong bong ak gâteau yi ñu leen defaroon noonu ñu xéewloo ko. Tukki bi daa sori, ñu dem ba ci yàgg yóbbal ba jeex ndeysaan. Xale yi dem ba ci yàgg, ah, seen yóbbal jeex na, amatuñ lu ñu lekk. Ñu romb ab tool, muy toolu mango, mango bi ñor lool ndeysaan, taaru lool. Xale yi ni ah, comme ay ndongo leen dañuy wuti, ca sunu biir yi dara newatu ci, ca tukki bi des na, nañu jàdd ci tool bi xéewlu doog a dem. Waaye mbokk yi, xale yi ba ñu yéegee ca garab ga, am ku nekk ci suuf, am ku yéeg ci kaw. Kële di wat di waddal, keneen kiy far, kii di watt di waddal, keneen kiy for. Ba ci yàgg rek ndénkaani seen baay la ñëw, ndénkaanal seen baay ñëw ci seeni xel. Jamono ja ñuy dugg ca tool ba bàyyiwuñ ko xel, fàtte woon nañ ko. Waaye dañoo yéeg ci kaw garab gi, kii nekk ci suuf di dajale, kii nekk ci kaw ñuy wat. Ba ci yàgg rek mel ni ndénkaan li dañ leen koo sànni. Mu ni yar ci seeni xel, wala mu ni juux ci seeni xel kalimatu allahu yarana, Yàlla ñuy gis. Xale yi ka ca woon ca kaw garab ga xaddeeku, mel ni kàddu googu daal dañ ko koo dóor rek. Allahu yarana ni taw ci xel mi, wadd ci xolam, xale bi wadd ci suuf. Ka ca suuf doon dajale, bi mu déggee birdi birdi ji, mel ni xale ba kàddu googu it daa ñëw ci noppam, allahu yarana, moom tamit mu ne nërëm ci suuf daanu. Xale yi sëgg di jooy, ànd koog di daw di génn tool bi di jooy ci kalimatu allahu yarana. Xale yi noonu lañ génne tool ba, bàyyi fa sax seeni yóbbal ak seeni saak. Ba ñu dawee ba àgg ca dëkk ba ñu doon wuti xam-xam, dañoo gis ni ca yoratuñ dara.
Ku nekk toog, ñu bokk toog ci genn garab di takraar baat bi, allahu yarana, allahu yarana, ba caag ñu ne Yàlla ñu ngi lay jéggalu, yow suñu boroom, ñu ngi lay jéggalu ci njuumte lii ñu def, di la ñaan nga jéggalul ñu suñu baay ci sàggane giñ sàggane ndénkaanam, waaye di la ñaan it nga wattul ñu suñu biir ba Yàlla buñ ci dugal lu xaraam. Ndaxte xam-xam bu fekk see biir, fekk si xel, wala lu xaraam bu fekk see biir, fekk si xel, boo moytul dana tëj ba leerug Yàlla du fa dugg. Xale yi noonu la ñu dunde baat boobu, mooy arriqaab al ilahiya. Kon kenn ku nekk ci ñun bokk na ci teggi ni ñuy war a jox suñu boroom, mooy ñu bàyyi xel ni allahu subhanahu wa taala mi ngi ñuy bàyyi xel, mi ngi ñuy xool, mi ngi ñuy gis fu ñu mënti noog, fu ñu mënti nekk. Moo xam ñu nekk fu nëbbatu wala ñu nekk fu feeñ, moo xam ñu wéet wala ñu wéttaliku. Mbokk yi, ñaareel tomb baa ngi noonu, ca mooy lan? Bokk na ci ñaareel ci teggin yi nga xam ni moom la ñu war am suñu diggante ak suñu boroom, mooy ñu bàyyi xel ni Yàlla mi ngi ñuy surveiller, mi ngi ñuy xool fu ñu mënti toll. Bu ko defee ñu sax ci topp Yàlla, daw mooy Yàlla, boole koog lan? Am kersa suñu diggante ak suñu boroom subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon, ngallawaay am leen kersa ci Yàlla, ngallawaay rus leen seen boroom, rus leen Yàlla. Képp ku rus Yàlla, am kersa sa diggante ak sa boroom, di nga wattu biir. Falyaxfadil batna wa ma waa. Waaw, na wattu biiram, fexe bu mu ci dugal lu xaram ak lu mu tuuti tuuti. Na wattu payam ba bu mooy Yàlla, bu mu def benn bàkkaar, bu mu sëy ku mu takkul. Yaa ngi dégg? Na wattu ay gësam, ay gitam, ay gëtam ba bu mu xool lu xaraam. Na wattu ay noppam ba bu mu déglu lu xaraam. Na wattu ay loxoom ba bu mu jël lu xaraam. Mu ne ku def loolu am nga kersa sa diggante ak boroom, sa boroom, ca am nga kersa dëggantaan. Kon ñaareel ba ci teggin yi war a dox suñu diggante ak suñu boroom allahu subhanahu wa taala, mooy ñu bàyyi xel Yàlla, am kersa ci moom, jëf ndigalam yi, bàyyi tere yi. Ñetteel ba, an nadar wa maarifatu qudratullahi taala subhanahu wa taala, mooy ñu xool bu baax kattanu Yàlla. Dana tax ñu am teggin suñu diggante ak suñu boroom. Boo xoolee kattanam ga, natt kattanam ga, ñaata ay woroomi alal, boroomi nguur, boroomi doole, boroomi kattan, boroomi état, ku mel ni Firawn, ku mel ni Qaaruun, ku mel ni Namruus, nga xam ne ay force lañu woon, boroomi doole lañu woon, boroomi kattan lañu woon. Demoon nañ ba di dëkku suñ boroom subhanahu wa taala. Demoon na ba Firawni na ni, maa alimtu lakum min ilahin gayri. Man Firawna mi xamaluma leen jeneen Yàlla judul man. Dem ba jàppe boppam Yàlla. Dem ba wax ni, ana rabbukumul aala, maadallah wal iyadu billah. Man maay Yàlla, seen Yàlla ji gën a kawe. Ndax bàkk Yàlla joxoon na ko teraanga judul jeex, joxoon na ko doole, joxoon na ko kattan, lu ko neex def, ba tax mu jàpp ni mooy buur. Mu ni man maay Yàlla ji. Ba ko Yàlla di alak, da koo bàyyi, da koo booleeg jaamam bu ñuy wax Seydina Musa alayhi salaam. Mu daw di jéem a dàqi Musa pour jot ko. Musa, Yàlla jox ko ndigal mu dugg ci géej gi. Musa jaar ca géej ga ba jàll. Firawna ñëw bëgg a dabi Musa, Yàlla labal ko ca géej ga. Kon jaam bu ñuy wax ndox la ko booleel, ndox, ndox mi ngay naan moo duma jaamu Yàlla boobu doon rëy rëylu. Namruz, jamonoy Seydina Ibrahima alayhi salaam, demoon na ba wax ni, yow Ibrahima, bu dee sa Yàlla ji day rey ak dundal, man damay rey, damay dundal, damay rey, damay dundal. Waaye fu mu mujj? Benn yoo, yoo bi nga xam ni moom la ñuy ñun sax di ko daw ndax dugg ci moustiquaire yi pour bañ mu màttuñu, ñu am feebar. Yoo boobu la ko Yàlla booleel. Namruus moom mi demoon ba ni moom day rey Yàlla yi yonent Yàlla Ibrahim. Yàlla boole koog benn yoo, yoo bu ndaw, yoo ba jëflanteeg moom. Kon boroom kàttan googu moom Yàlla, nga xam ni buur bu nekk jaar na fi, boroom doole ju nekk jaar na fi. Kàttanam xajul ci kenn moom Yàlla. Nga xalaat buur yooyu fi jaar, bu ñu leen nettali seen histoire, seeni jaar-jaar, ñoom ñu demoon ba fëgg seen dënn, bi leen di Yàlla alag, lu oyof la leen alage. Boo xoolee kàttanu Yàlla moomu, nga xool sa jëmm ni mu tuutee, ni mu woyofee, ni mu doyadee, nga xam ne bu ngelaw ñëwoon upp sax nga tiit, bu asamaan yëngatu woon nga tiit fatu, bu doon taw taw bu mett nga tiit fatu.
Bu brouillard bi ñëwoon, ngelaw lu bari bu ànd ak poussière, nga daw fatu, dara Yàlla xajul ci yow. Bu sa bopp doon metti, nga jommi lool jaaxle. Bu sa bët doon metti, ngay woote fu nekk. Bu sa tànk doon metti, ngay bëgg a dee. Amoo ci kenn ku lay dimbali koy xalaat ku dul Yàlla. Nga xool kàttanam gu rëy googu. Boo nattee kàttanu Yàlla, donte mënoo koo xam, waaye di nga am loo ci xam. Xalaat googu ngay xalaat kàttanu Yàlla gi dana tax nga jox orma Yàlla, dana tax nga am teggin sa diggante ak sa borom, ba doo ko moy, ba doo ko moy. Ndax jamono ji nga koy moy, amaana fa nga koy moyee, boo waddaloon benn kisaf ci sa kaw, wala mbind li nga nekkal, aw xeer wu ndaw bu tëboon jamono ji ngay moy Yàlla ci biir kër gi wala ci biir néeg bi, wala bantu bale bi ngay gis, wala birin almet bi ngay gis, bu ko Yàlla yëngaloon jamono ji ngay mooy Yàlla, mu ni bërët ñëw ni capp saw yaram, doo am jàmm mukk. Loolu loolu daa deñ. Ca loolu pourtant benn objet bu ndaw la. Kon boo xoolee kattanu Yàlla ak dooleem, boo koy xool di ko xalaat, dina tax nga am al adab ma Allah subhanahu wa taala, am ay teggin suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Boo xoolee loolu nag, da ngay mujj nag yow tamit dootoo wéeru ci kudul moom, dootoo yaakaar kudul moom, ndax koy yaakaar Yàlla la yaakaar. Koy yaakaar di wéeru ci moom wala sàkku ndimbal ci moom wala sàkku xettaliku ci moom, day fekk xamoo kàttanu Yàlla. Moo tax yooyu dafa lay yóbbi ci ubude yi gën a mag wala ibaada yi gën a mag, mooy wéeru ci borom kàttan gu mag gi, yaakaar borom kàttan gu mag gi, ragal borom kàttan gu mag gi, sàkku ndimbal ci borom kàttan gu mag gi, sàkku xettaliku ci borom kàttan gu mag gi, ñaan borom kàttan gu mag gi, daw ak ragal borom kàttan gu mag gi, sàkku toroxlu ci kanamam, ndax loolu kot kàttanam xajul ci lenn, xajul ci kenn. Xalaat goo ngay xalaat ci kàttanu Yàlla, doole Yàlla subhanahu wa taala, dana tax nga yëg ni yow jaam bu xeebu nga, jaam bu doye ni nga. Bu ko defee nga gën a jox orma Yàlla, gën koo jox cër, say jaamu yi nga koy jaamu mu gën a bari, gën a sell. Kooku mooy ñetteel ba. Dinaa ñëw ci ñaareel bi ma jiitaloon, ca mooy bàyyi xel Yàlla, ndax damaa indi woon benn dalil ci Quran, ma bëgg ngeen baal ma, ma di benn tegtal, ndax damaa bëgg lu ma indi rek indi ko tegtal ci Alquranul Karim. Yàlla subhanahu wa taala wax na ni yaalamu ma tusirruuna wa ma tu'linuun. Yàlla nee na li ngeen di def di ko nëbb yépp xam naa ko, li ngeen di def di ko feeñal lépp xam naa ko. Loolu day dellu ci ñaareel ba, mooy bàyyi xel ni mi ngi lay gis, mi ngi lay surveiller. Fii ma toll nag, Allah subhanahu wa taala, bu ñu xoolee kattanam, ca bàyyi xel kattanam ba tax nga jox ko cër. Allah subhanahu wa taala wax na ci suura Huud, aaya 56, Yàlla subhanahu wa taala wax ni ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha. Amul benn dukkat, amul lenn luy dukkat ci kaw suuf lu dul Yàlla dana téye sa càmbarga, lu dul Yàlla dana téye ci dooleem, lu dul Yàlla dana téye sa càmbarga. Xam ngeen luy càmbarga? Mooy karaw fii, karaw jë, nga xam ne bu ñu la fa téye woon, borom doole téye la fa, yow da ngay lang. Yàlla mu ni amul lenn lu dul danaa ko téye ci sama doole. Beneen ba, fa firru ila Allah inni lakum minhu nadirun mubin. Kon boo xalaatee kattanu Yàlla, looy def? Fëx daw jëm ci Yàlla, jéem ko wuti, jéem wuti ngërëmam, bu ko defee jéem a daw luy mbugalam. Ñetteel ba, mbokk yi, ñeenteel ba mooy ci teggin yi war a dox suñu diggante ak Yàlla. Kon wax naa la ba ca njëkk mooy nga xool xéew lim la defal, nga sant ko ci ca bañ kaa moy. Ñaareel ba wax naa ni nga bàyyi xel ni mi ngi lay xool fu mu toll, dana tax nga am teggin sa diggante ak moom subhanahu wa taala. Ñetteel ba, nga xam bu baax kattanam nu mu toll, dana tax doo ko moy. Ñeenteel ba, an nazar fi lutfillahi subhanahu wa taala wa rahmatihi. Loolu dana tax ñu war a jox Yàlla cër, dana tax ñu xam teggin yi war a dox suñu diggante ak suñu borom. Yar ak teggin bi war a dox suñu diggante ak suñu borom, ñi ngi koy xame ci jéem a xool nag ginnaaw kattanam biñ ko xamee, wala bi ñu nattee kattanam, wala sax bi ñu jéemee xalaat ci kattanu Yàlla ba tax ñu mën a daw mooy ko, ñu xool nag ci ñeewanteem nag. Ku bari ñeewante la, ndax ñaare ñooy ànd. Yàlla ku latif la, ku am ñeewante la, subhanallah, ku am ñeewante la ci jaamam yi, ku yërëm jaamam yi la. Li soxna Mati Sekk di wax, soxna Mati Siise, soxna sëriñ Moodu Roqaya Sekk, Waaw, man dama koy tudde al aarifa samadaniya. Soxna su baax, Yàlla na ko Yàlla dimbali mu gën a xam Yàlla. Saa yu ñu jaaxlee suñ digganteeg suñ borom rek, dañuy dem ci moom, mu delloo ñu ci Yàlla. Wallahi, waaw, ndax da lay yëgloo Yàlla. Loo wax mu ne bul jàmbat, bul jàmbat, jaam du jàmbat. Da ngay xool kàttan, da ngay xool yërmande ji la Yàlla defal, boo ko nattee doo jàmbat. Xoolal li la Yàlla bàyyil ca nga koy def lu baree bari, nga xam ne Yàlla mënoo loola cee duma. Mu balaat sa bopp, teg la bëtam bi, mu wóor la ni dara Yàlla dara sa dara ump ko. Yàlla teg la bëtam bi, mu wóor la ni jamono ji ngay def li sa dara ump ko, waaye teewul mu yërëm la, lut fam ñëw ci yow. Loolu lañ soxna Mati doon dénk ni yërmande jooju ak ñeewante boobu Yàlla def ci yow, boo ko yëgee rek di nga am ñeewante sa soxna, di nga am ñeewante say doom, di nga am ñeewante ci jaamu Yàlla yi. Mu ni ba ci bàyyi may sax di nga am ñeewante ci ñoom. Xam nga jigéen bu demee ba lay wax loolu, jigéen jooju sëriñ la. Wala soxna Mati Siise di doomu maam Bokar Siise, di soxna sëñ Modou Rokhaya, Yàlla na fi yàgg ci wér. Moom bokk na ci suñuy sëriñ yi nga xamee ni suñu jaaxlee wala ñu xiif suñu diggante ak suñu borom, ñu dem mu jox ñu ay conseil, ndax moom Yàlla dong la lay booleel. Kon wut yërmande Yàlla jooju, xalaat ñeewante gi Yàlla am ci yow, ginnaaw bi nga xalaatee mbugalam, xalaat dooleem, xalaat tarug Yàlla gi nga xam ni daraam xejul ci yow, ba tax nga mën a daw moyam, mën a daw mbugalam, mën a daw meram. Boo xalaatee ci loolu, dana tax nga jox Yàlla cër, dana tax nga am teggin sa diggante ak sa borom. Waaye tamit mbokk yi, boo xalaatee ñeewanteeg Yàlla gi mu am ci jaamam yi, ni mu ñeewantee jaamam yi, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyu alaziz. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyu alaziz. Xoolal baat yooyu, Yàlla ko am ñeewante ci jaamam yi la, mooy wërsëgal ku ko neex, ku am kattan la, waaye ku not ñëpp, jaamam yëpp la. Bokk yi, aaya boobu aaya bu yéeme yéeme la. Dinaa gis magi Canaba yi bu ñuy tudd doom dañuy jàng aaya boobu. Lu tax? Doom ji bi muy judd ñeewanteeg suñ borom dong la yaakaar. Moo tax yaay ja doon wax latif, ñu naa ko waxal yaa latif. Yaay ja saxoo woo Yàlla, ay Yàlla yow mi am ñeewante, sonn naa, Yàlla yow mi am ñeewante, dimbali ma ma accouché ci jàmm ak salaam. Yàlla yow mi am ñeewante, maa ngi lay ñaan nga dimbali ma sama doom ji judd, maa ngi moom ñëpp ñu dund. Kooku la mu yaakaar mooy yërmande Yàlla, ñeewanteeg Yàlla. Kon ginnaaw bi nga xoolee ci kattanu Yàlla, doole Yàlla, xoolal ñeewante gi mu am ci yow, nga xam ne Yàlla nag ku am ñeewanteem la. Ba tax na loolu tax boo defee bàkkaar, doo ñàkk yaakaar. Du tee da ngay tuub, da ngay am buntu mën a tuub dellu ci Yàlla. Am na ko xam defee bàkkaar rek danaan alku naa, yàqu naa. Looloo koy poussé, bu amul ku ko orienté indiwaat ko, day yaakaar ni moom yërmande Yàlla moom ñàkk na ko. Surtout yenn bàkkaar yu mag yi, boo ko xasee ba def, bu dee ko ragal Yàlla nga, yenn saay sa xel tiit, nga jaaxle, da nga yaakaar ne sax amoo fa mën a jaar ba tuub. Bu la seytaane fekk see ci loolu, da lay gën a bëmax ci loolu, nga ne ah, man saafara laa jëm, daal di commencé dugg ci loo xam ni mën na laa yóbbu ci cirub seytaane ba nga génn yërmande Yàlla ji. Moo tax xool yërmande Yàlla ji, loolu dana dimbali jaam bi ba tax na dana bu fu lu mënti def bàkkaar bu mënti def, day daal di dellu si ñëw tuub. Laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Yàlla mu ni bu leen ñàkk yaakaar ci sama yërmande, ndax man ku ñeewante laa, bàkkaar yëpp lay baale. Ñu ni arjal aaya fi alquran mooy aaya boobu. Aaya bi ëpp yaakaar ci alquranul karim mooy aaya boobu, fi Yàlla wax ni bu leen ñàkk yaakaar sama yërmande. Def bàkkaar bu mag ak bàkkaar bu ndaw ak loo mënti def ci bàkkaar, tooñ goo mënti tooñ sa bopp, tooñ goo mënti tooñ sa borom, bul yaakaar ni Yàlla du la yërëm. Déedéet, tuubal rek dellu ci Yàlla, tuubal dellu ci Yàlla. Mbokk yi, xalaat yërmande Yàlla, xalaat ñeewanteeg Yàlla, loolu day tax nga am yar sa digganteeg sa borom. Al adab ma Allah bokk na ci nga xalaat ñeewanteeg suñ borom bi mu am ci yow. Dafa am benn ci jaamu Yàlla yi, nettali naa ko ba tàyyi, ku ma yàgg a topp di nga ko dégg. Benn jaam ci jaamu Yàlla yi, mu fekkoon dëkk bu bekkoor, mu nekk foofu surga di fa liggéey. Nawet jot, taw yeex a wàcc, bekkoor am, jur gi sonn nañ, nit ñi sonn nañ.
Jaamukatu Yàlla yi daje nañ ca néegub Yàlla ba, di yaakaar ñeewanteg Yàlla, di yaakaar yërmande Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla wàcceb taw, di ñaan rek. Waaw, def solaatul istisqa, jullig baawu naan, ca mooy ñaan Yàlla mu wàcce taw bi. Taw bi tax a wàcc. Gaa yi tegaloo ko ay fan di ñaan, taw bi tax a wàcc. Ndax taw bi ci ndigal lay wàcc nag, mbokk yi, ñu bàyyi ko xel. Taw bi kenn ci jaamu Yàlla yi la, ci ndigal lay ñëwee. Bi loolu amee, jaam yi tajaloo ci néeg ba rek di bàkk Yàlla, di ko kañ ak di ko ñaan rek, taw wàccul. Kenn ca ña fare woon ca tool ya, jóge ca tool ya ñëw dugg ci jàkka ji def tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid, nuyu jàkka ji ñaari ràkk, daal di dékk Yàlla loxo subhanahu wa taala, ni ko: Allah ya ilahi ya mawlaay ya qadir ya mawlaay ya ghafir, asaluka bi lutfika alazim wa bi mahabbatika ilayya an tunzila alayna almatar. Allahu akbar. Mbokk yi, xam Yàlla baax na, waaye xam ni ngay ñaane tamit baax na. Waaw, daa di ñaan Yàlla subhanahu wa taala: Allahuma inni asaluka bima waarata xujubu jalalik an subahaati wajhik allati law zaharat lil wujudi latadakdaka wanxaraqat wa saara maxda al adam. Nasaluka bi tilka subahat wa jalalatiha wa azamatiha an tusalli ala sayidina Muhammad wa tunzila alayna rahmatak. Waaw, macha Allah. Loola def, daal di dugg ci jàkka, julli ñaar rakk. Kooku nag ak ñaan la goo xamee ni fiihi maa fii, am na lu nekk ca biir. Jaam bi fekk na jaamu Yàlla yi ay fan ñi ngi ñaan Yàlla, taw bi wàccul. Mu daal dékk loxo yi, julli ñaar rakk tahiyatul masjid ci biir jàkk ji, daal di sëlmal, bàkk Yàlla, kañ ko ca turam yu sell ya, ca teddangaam nga, ca yërmandeem ja, ni ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa yërmande, ci sa mbaax, ci sa lewet, Yàlla, ci bëgg gi nga ma bëgg man, bëgg gi nga ma bëgg yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga wàcce taw bi. Allahu akbar. Wàcce loxo yi rek, taw bi sotti, di sotti, di sotti, ba jàkka jag la ko wër taa. Waa ji génn dem yoonam. Mag ñi julli ba pare, xam ni sababu wàcce ñaan gii ci waa ji li mu wax, jaare Yàlla ca ñeewanteem ga moo wàcce taw bi. Waaye génn nañ di wër waa ji, gisuñu ko. Fu nekk dugg nañ fa, gisuñu ko. Ñuy dox ba daje kenn, ñu laaj ko, mu ni am na ko dugg ca tool bee léegi de. Ñu fekk ko fa, dugg ca tool ba, fekk fa benn kilifa gu toog ci buntu tool bi. Ñun ko: ñun kat dafa am jaamu Yàlla bu ñuy wër, benn nitu Yàlla bu ñuy wër. Mu ne: nitu Yàlla? Man day ab surga dong laa fi nekkal de. Waaw, fii nitu Yàlla néew fi de, ca man ku jàgg, ku sàggan ci jaamu Yàlla la. Maag sama surga dong nga fi nekk, te xam naa ne kooku maa koy war a tane. Ndeysaan, ñàkk a xam. Ah, waaw, ñun ko, ñun day nee nañ fii la dugg de, amaana muy moom. Ñu ne non, du moom de, kooku du moom. Ñun ko may ñu gis ko rek. Mu ne waa baax na, dem leen. Ñu fekk waa ji, ndeysaan, ma ngay jël arrosoir di roose jardin, di roose, ndeysaan, gàncax gi, boole ko tudd Yàlla bi lisaanil xaal wa bi lisaanil maqaal. Ñaar yooyu faaw ñun ñu jëm fa àgg, bi lisaanil xaali wa bi lisaanil maqaal, nekk ci rek. Ñu fekk ko fa, ndeysaan, ni ko: ku tedd ki de, dañoo bëggoon a xamante ak yow. Mu ni man, ñu ko waaw, dafa am jaamu Yàlla bu dugg ci jàkka ji, ay fan ñi ngi ñaan Yàlla, taw bi kii lool, waaye nee nañu sa ñaan gi daal moo ko kii. Mu ne ñaanu kan? Ñu ne ko yow. Waaw, ndey, ñun ka dañoo bëgg xamante ak yow rek. Mu ni may leen ma. Ñu may ko, mu dem tàng ca mbalka ma, ndeysaan, ca ndox mu laab ma, yeesalaan jàpp, julli ñaar rakk, ni Yàlla, maa ngi lay ñaan ci bëgg gi nga ma bëgg, Yàlla nga jël sama rox gi ma dénkoon. Wàcc loxo yi rek, daal di génn àdduna. Gis nga, kooku ma ngay nëbbatu, bëggul ñu xam ko. Waaye fan la jaar ba Yàlla wàcce taw bi? Mooy bi lutfihi. Kon ñeewanteeg suñu Borom, xool ci Yàlla bëtu ñeewante bi mu ñuy xool, dana tax nga am yar sa diggante ak Yàlla, dana tax it nga rusa mooy Yàlla, rusa def bàkkaar. Bu mujj ba, mbokk yi, mooy nga xool kattan Yàlla ak dooleem, wax naa ko léegi. Bu mujj ba mooy rafet njort ci suñu Borom, nga rafet njort ci suñu Borom. Kooku dafa bokk ci li nga xamee ni dana tax nga am teggin sa diggante ak sa Borom. Rafet njort, rafet njort nag yaa ngi koy xamee ci lan? Wala yaa ngi jaare ci ban bunt? Bu fekkee ni xéewal ñëw na, nga am xéewal ca fekk nga ñàkkoon ko, rafetal njort ni moom la, du kenn nag. Ndax am na ku ñuy defal xéewal mu ne sant keneen ku dul Yàlla. Bu nattu ñëwee it, rafetal njort ci suñ Borom, jàppal ni nattu bi Yàlla la ko teg, ndax mën naa tegu ci ñaar.
Pour yëkkati sa martaba, waaye tamit pour jéggale say bàkkaar. Kon rafet njort ci Yàlla dafa bokk ci am teggin sa diggante ak sa borom. Ñaar mooy am ne xéewal gum manti doon moom la, rafetoon njort ci loolu, ndax du keneen ku dul moom nag. Beneen ba, natt bu mën a tegu sa kaw, nga gëm ni moom la, nga muñ ko ca sant Yàlla. Bu dee xéewale nga sant Yàlla, bu dee nattu la nga muñ ko. Kon mbokk yi, loolu mooy li ñu ubbee jotaayu seen émission bi ñu tuddee Ëttu Xam-xam fi Rihaabil Ilmi ci thiénabatv.com. Seen mbokk ci Yàlla Mame Bocar Sy di ànd ak yéen ci kaddu yi. Bu ko defee, incha Allah, loolu lañ indi woon tey, muy juróom-benn yi nga xamee ni buntu la ci ñu am al adab ma Allah, am teggin suñu diggante ak suñu borom. Kon maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla na yar suñu ruux, Yàlla na yar suñu bakkan, Yàlla ñu defaral suñu jëmm yi ba ñu xam kan mooy Yàlla, ñu jox ko dayoom, jox ko cëram, di ko jaamu ca bañ ko di ko wéetal, ca bañ ko bokkaale kenn. Lépp lu ñuy def, ñu def ko ngir jëmmam ci. Lépp lu ñuy bàyyi, ñu bàyyi ko ngir jëmmam ji. Sellal suñu digganteeg moom, ca am yër, ca am yaakaar bu baax ci ni jaamu Yàlla yeeg ñaan yeeg aajo yeeg soxla yëpp, Yàlla na ko dana ko faj ca dina ko defar. Kon incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla an mu wàccee ci ñun xéewal. Ñu ngi képp ko am aajo, Yàlla Yàlla fajala sa aajo. Képp ko am tawat, Yàlla Yàlla fajala sa tawat, saafara la sa tawat. Képp ko am soxla wala nga nekk ci tiit ak kum njaaxle, Yàlla Yàlla génne la ci. Ñu ngi ñaanal àdduna bépp, di ñaanal suñu directeur Alfahim Sarr ak mbokk yi bokk Thiénaba TV yëpp, ak ñi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu di ñu seetaan ci àdduna bépp. Di leen jox rendez-vous àllarba bii di ñëw, 21h ba 22h, ci seen ëttu xam-xam. Ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk ci Yàlla Mame Bocar Cissé, Serigne Sarr nekk ci caméra bi, Alfahim Sarr directeur nekk ci technique bi. Ñu leen jox rendez-vous àllarba bii di ñëw. In lu ci jub Yàlla, lu ci dëng ñu ngi leen di jégalu. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jaa ngeen jëf. Jazakallahu xayran. Ñaata minute laa def? Waaw, moom de.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.